الهدى فالكائنات ضياء.
Mi ngi jàngale baabu sharaiti salaati, li mooy buntab sartaay julli. Sharaitul wujoobi, sartaay war li salaati ñeel julli, fa xamsatun juróom la, waaye ñoom juróom yépp taati danañu dikk xabla duxooli njëkk tàbbi ca julli ga. Suñu waxee sarta rek dafa nekk ca biti julli ga, bu yooye dëppoo ne lay julli gay door di war man laa wér. Bi ci njëkk a xaqalun mooy xel. Bala ngay julli na fekk nga am xel. Ab dof julli waru ko, wéru ko. Wa islaamun ak jébbalu, ku jébbalu dugg ci lislaam gi de ab xéeféer, julli waru ko, wéru ko. Bu looxu daawati jot xooteeb sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi Yàlla neen wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas. Moo tax képp koo xam ne dafa dund ci njullëxteeni doj yi nga xam ne yonantoog yonantu gi jot siwut ci moom, kooka duñ ko wax ne julli waru ko, julli warul ko, julli wéru ko. Waaye loola nag Yàlla dàq na ko ci ji jamono, xamul fenn fu mu nekk fu message su yonantu bi fekkul la fa. Dégg nga, ndax moom wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas la am. Dégg nga, su maxtilaamun topp gént, ku mësoor a gut julli waru ko, wéru ko. Julli wér na ko waaye warul ko. Kon soo mësoor a gut julli wér na la, boo ko defee ñu bindal la yool ba bindalaale yool say waajur, waaye nag julli warul la, soo ko defutoon xamoo ca bàkkaar. Max du xoolil waxtu ànd ak tàbbi waxtu, waxtu yi bu tàbbeegut julli warul la, wérul la. Bala laa jullee war wér la rek day fekk waxtu wa jot. Waaye julli njëkk waxtu amut, julli ñetti tur rek la am, ñaari tur la am kon, salaatul adaa yi ak salaatul qadaa yi. Waaye asalaatu qablal waxti loolu da nga ko jàng ñaari waxtu rek ñoo ko mën, te ba benn ba jotee rek benn ba jot na, mooy tusubaar ba mu jotee tàkkusaan jot na, wala gee ba timis jotee jot na, ndax waxtay ni mustarikatay ni lañ. Surutu sixatiyaa sartaay wér ak julli atat dikk na fi naqali ci toxal di juróom benn. Bi ci njëkk tarku kalaamin mooy baxi wax. Soo bëggee sa julli gi wér, suñ waxee wér sartaay wér dafay nekk ca biir julli ga, sartaay war day nekk ca biti julli ga. Bala laa sa julli gee wér day fekk booy julli doo wax. Soo waxee waxi tay lu julli ga tuut, lu wax ja tuut tuuti julli ga yàqu na. Aw kasiril fi'li wala bëri jëf, sa jëf ja bu bëree tamit julli ga yàqu na. Wa tarku wa satru awratin suturaal awra, suturaal sa awra góor jumba xam ba ci bët moom awra la, mooy awratu xaliisa nag am na ca. Buy jigéen jëmmam ji lépp awra la ba mooy xar-xaram baag cat ténk ya, booy julli na lépp nëbbu. Wa tuxuril xabasi làpp ci xabas, te wajjuhun jublu lil bayti ñeel kaaba ga, raful xadasi ak yëkkatim toj ya mooy mën a tax sa julli gi mën a wér. Waaye bu ci manqué du mën a wér. Raful xadas jàngaloon na la ko, xadas ñaar la, asqar ak akbar. Buñ ne akbar rek mooy loo xam ne dafa waral sangum janaba ak yooyu. Buñ ne nag asqar ñaar la, mooy njàpp, xam ne directement njàpp, soo amee ngàntal jàpp nga tiim. Xabas nag mooy teqalikoo li la taq ci sa jëmm ji wala ci sa yére bi wala ci sa place bi ngay jullee, ca yooyu yëpp nga dindi ko. Dégg nga, nga suturaal sa awra. Waaye dana am foo xam ne suturaal awra dootul farata ca kay julli, jàngoon nga ko. Bu nit nekkee amul benn yére bu mu suturaalee awraam, fay julli rek ci uryaanan salla uryaanan. Su fekkee ne nag ñoom mbooloo lañ te lëndëm na, fakal mastuur yi na la Xalil wax, nañ def benn sàppe rek, ilimaan gi nekk ci digg ba, comme ndëm ndëm noonu. Buñ fekkee mbooloo lañ te dafa leer, nañu gëmm, ku xool sa awra wala nga xool sa awraay morom rek ñu ne sa julli ga yàqu na. Dégg nga, su amee benn morso nag bu tafee ganam ga du taf gannaaw ga, ñaari wax, ñu ne na ko tafee gannaaw ga comme moo gën a mën a feeñ, ñi ne na jël gannaaw ga taf ko lu mel ni miir tafee ko kanam ga. Dégg nga, faraidu salaati farataa julli 12 fukk la ak ñaar. Fa niyatun xéene moo ci jiitu, moom xéene nag mu'tabaratun luñ xalam la bi qalbihi ci xolam, xol la ñuy xéenee waaye duñ xéenee ci làmmeñ.
Yonantu dund na ba génn àdduna mosta yéene ci làmmiñam. Moo tax fas naa yéene julli tusubaar mi ñeenti rakkaa ci ñeenti décembre mi, yooyu yëpp ñàkk a dégg diine la. Saani yoo ñaareel ba takbiratul ihram mooy kabaaru xarmal. Lil fasi ñeel kenn kuy julli, wal maamoom ak maamoom, wal imaamu ak imaam. Ñett ñi rek kay julli dégg kabaaru xarmal kon farata la ci képp kuy julli rek, ndax kuy julli benn ngay kenn wala ngay ñi jiite la wala nga jiite. Kon ñett ñi ko ci doon war ngaa wax allahu akbar ca kaw. Saani saalisuha ñetteel ba qiraatul hamdi. Qiraatul mooy jàng bil hamdi ci fatiha. Waaye nag loolu xalal imaam war na imaam wax doo moom dong mbir muy kenn wal fardi ak kenn kuy julli. Kon ñettay julli waaye jàng fatiha ñaar nga la nekk ci ñoom farata, mooy kuy julli yow kenn fa nga jàng fatiha ci rakkaa bu ne ci julli gu ne, ak koo xam ne yaa jiite nit ñi di imaam fa nga jàng fatiha ci julli gu ne ci rakkaa bu ne. Suñ la jiitee nag wax yu bari mazhabu Malik ne bu fekkee imaam ja day yeelu jàngal ànd ak moom boo pare wu tamit bu rukkooxee rukkooxal. Suy biral nag mu ne bàyyil jàng yàlla alquran ne wa ida quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Ñaareel bi tamit yonentoo wax ci hadis ne qawlul imaami qawlukum mu watta moo indi hadis boobu. Waxi ilimaan mooy seen wax. Kon bu ilimaan waxee rek waxaaleel nañu. Moo tax buy ci mazhabu Malik loolu la gëm, waaye donte mazhab bi yëpp toppuñ ko ci, xam na ci ñoo xamante ne ñoo xam ne rek faaw nga jàng fatiha. Buy ci imaam Ahmad Shafii yu na yi ñoom dañ ne faaw nga jàng fatiha donte dañ laa jiite. Di nga jël xadisa laa salaata liman laa fatiha la, amaat bee xadisa laa fatiha laa salaata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Ñaari xadis yëpp wér nañ, waaye Malik nee ne boobu xaam la, xadis bale moo ñëw taxsiisal ko bi ne qawlul imaami qawlukum, ndax ñettay julli yi jàng faat julli mënta ko ki lu dul jàng fatiha. Malik na kay xadis ba wér na, waaye ñettay julli ñaar ña lañ ca namu, kenn ka nag moom taxsiisal nañ ko beneen xadis ci qawlul imaami qawlukum. Loolu Malik gëm, dégg nga. Su ma xiyaamun topp taxaw fii maa ci ñoom ñaar, in tastati ndem attan nga fa boo manee bu la sa ilimaan di jiite taxawal, booy kabaaru xarmal taxawal, taxawaay booba farata la. Boo tàgg kabaare xarmal mën a taxaw fekk yaa ngi toog julli ga yàqu na. Soo mënee jàng fatiha taxaw nga dem toog julli ga yàqu na. Summa isnaadun topp wéeru, mooy soo mënta taxaw nga taxaw wéeru, soo ko mënul nga toog ñàkk wéeru, soo ko mënul nga toog wéeru, soo ko mënul tëddee ndeyjoor mbaa càmmooy wala jaaxaan loo ca man. Moo tax mu ne xiyaamun in tastati, soo ko mënul summa isnaadun topp wéeru, soo ko mënul aw juloosun wala toog, soo ko mënul fattajiya na nga tëdd. Kon yii faw xanaa nga man ci benn nag, waaye nag moom faw nga def ci benn. Tëdd ga nag moom noo tëddee baax na, ndeyjoor càmmooy, waaye xalaa kulli xaal nag booy tëdd ngay tëddee tëddin noo xam ne boo taxawoon rek noonu ngay def, ta tànk ya jublu ca xibla ba. Te ku ne ngay tëdd nii nag jublu nii de, xanaa nga man noonu rek fekk nga feebar ba kenn amul ku la jàllar bi. Su ma rukkoo topp rukkoo wa sujjóot ak sujjóot farata la, fa alamaa na nga xam loolu. Wa rafa'u ak yëkkati ko min kulli rukun tuggee ko ci bépp ponk, min huma bàyyi ko ci ñoom ñaar, bàyyi ko gi bàyyi ko ci rukkoo ak bàyyi ko gi bàyyi ko ci sujjóot yëpp farata la. Wa taasi'u juróom-ñeenteel ba juloo su mooy toog li salaam bi ngir tàbbal sëlmal ba. Li ngay toog di wax asalaamualeykum asalaamualeykum yooyu farata la, toogaay boobu loolu di tàbbi farata la. Wa bayna sajdatayka ak diggante sa ñaari sujjóot na nga dal, wa na nga dal na nga toog bayna sa diggante sa ñaari sujjóot bi tamaami ci mat. Dal googu ngay dal ci diggante ñaari sujjóot, waaye sujjóot rek cobu ganaar sujjóotaat toogoo ca diggante bi ba dal julli ga yàqu na. Rukkoo sa taxawoo ba dal dem rooti sujjóoti julli ga yàqu na. Moo tax mu ne su ma na topp na nga dal, su mat ma in na topp na nga dal te nga limaale ko ca farata ya muy 10. Waxtadil na nga xemoo fi salaati si julli. It naan ak i'tidaal ñoom ñaar ñëpp ñu ne farata lañ ci julli. I'tidaal na xam ne ñu ko ca génne. I'tidaal nag mooy ne la yàlla bindee rek nga taxawee ko, bul yuqamtalu, bul sëgg, booy rukkooti bul sëgg ba xëpp, bul gudd ba xëpp, na nga tolloo ba mel ni buñ sotti woon ndox ca xuru gannaaw wa du jëm kanam du jëm gannaaw, ca digg bi rek. Waxtim na nga mottalee mooy na nga tëjee bi taslimin ca salmal ba bi al ci al kay tam tasi la ngir na nga topp ndigal. Booy sëlmal waxal asalaamualeykum nga def ci, waaye boo ne salaami aleykum maarifa la, waaye julli nga yàqu na.
Salaamun aleykum nakkiire la, julli ga yàqu na. Salaamun aleykum maarifa la, waaye julli ga yàqu na. Assalaamu aleykum rek. Masnuunuhaa yu ñu sunnaal ci julli. 13, 13, 13 la, ñetti fan xuli na nga ko toxal. Fa suuratun mooy saar fii rakkaatayni ci ñaar rakkaaya uwali yu njëkk ya. Ñaar rakkaa yu njëkk yooya faar saar yi ngay gunge wala aaya yi ngay gunge fatiha ja sunna la. Wal jëhroog biral wa siroog yeelu ci seen place yi ñoom ñaar. Wa min qiyaamin ak ci taxaw, taxaw jàng saar wa sunna la. Wa kullu takbiirin bépp kàbbaar sunna la siwal ihraam lu kàbbaaru xarma boobu moom farata la, jàngoon nga ko. Wa samia dégg na laahu Yàlla liman hamida ñeel ki ko sant, te mooy liman ñeel ki nga xam ne sant loo ñeel ko. Ba tey tamit sunna la. Loolu nag alal imaam men war na imaam wax doo moom dong wala munfarid ak kenn kuy julli. Waaye imaam fële moom rabbana walakal hamdu waaye imaam moom bay wax. Su ko defee Abubakar Siddiq ci la bàyyeekoo, mosta tardé benn rakkaa ci gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Benn bis nag mu ñëw fekk yonent bi rukkoo, te rukkoo boo ko fekkeegul ba dal ca rek sa rakkaa bokkoo ca. Yàlla may ko mu profitoo kàbbaar rek rukkoo ba cër ya dal, yonent bi door a siggi, mu sant Yàlla lool. Yàlla moom Yàlla mu sirra wa axfa. Ci la yón Yàlla yónni Jibril ne ko waxal yonent buy siggi na annoncé ne man Yàlla dégg naa jaam bi ma sant. Jibril bi wax ko yonent bi rek, yonent bi siggi ne sami allahu liman hamida. Abubakar ne rabbana walakal hamd. Ñu yoonale ko ci ba léegi nag di ko wax. Wa yunsibu dana wa yunsitu kon dana settantal maamoomu maamoom xaalal jëhri fa waxtu biral ak imaam, waxoon naa la ko. Wajhal na nga biral bi taslimil xuruji ca sëlmal ak génn ga, fadiri na nga xam loola. Booy génn si julli ga ne assalaamu aleykum, dégg nga de, nga wax ko ca kaw. Rudda na nga delloo asalaama sëlmal lil imaami ñeel imaam, wa ala man ak nga xam ne bil yasaar yi nekk na ci càmmooy, in xasala bu amee rukuan ab rakaa. Ki la féetee càmmooy bu amee lu mat ab rakaa rek delloo ko sëlmal. Wa suturatun saatir lil fasi ñeel kenn ku julli wala imaam ak imaam, in xashiya bu ragalee muruura romb min amaami ca kanam. Sampab saatir ci sa kanam boo ragalee ku jaar ci sa kanam kooko sunna la. Na muy mel ndax dari waxoon na la ko Cheikh Khalil ak Risaala ak yëpp wax nañ ne ko talaayu gundu toll ni xasabu, bu mu nekk luy jax-jaxal luy yëngatu, bu mu nekk luy taar luy taarlu, bu mu nekk luy dem daxaba, bu mu nekk ay xeer xeer ay xeer nga koy samp mel ni kuy jaamu xiram, bu ko def, dégg nga de. Su ko defee nag samp saatir ñettay julli waaye ñaar la war, ilimaan ji ak kenn kuy julli. Maa moom ilimaanam mooy saatiram. Wal jalsatu toogaay ula bu njëkk ba sunna la, wama ak la nga xam ne xat saada dolleeku na ca toogaayam ñaareel ba an qadri salaam walis kem sëlmal ba la ca dolleeku toogaayam ñaareel ba lépp sunna la ba mooy la sëlmal bay tàbbi rek. Aw ala ma yatma innu ak wal ak la nga xam ne dana dolleeku ca kaw dal ga. Dal gi moom ci rukkoo ci sujjóot ci lépp dal ga farata la. Gannaaw bi dal amee la ca dolleeku ca yàggaay ga kooko sunna la. Léeg-léeg nga gis nit rukkoo yàgg fa lool, ba mu demee ba cër ya dal rek su farata ya jeex na. Bu ca dolleekoo nag di sàbbaalaat yàgg fa lu yàgg a yàgg ba def fa 3 minute wala 2 minute, looy loo ca dolleeku gannaaw dal ga yëpp sunna la, waaye dal ga moom mënta ñàkk. Aw bi maanaa wala. Kazalika naka noonu kullu tasawudin bépp taaya moom tamit maanaam sunna la. Wal xulfu xuutee nag shabba siiw na fi lafzihi ca baat ba, xal sunnatu ndax sunna la aw mustahab wala ndax luñ sopp la. Baatu taaya ya ngay jàng ñii ne dañ koo sopp, ñii ne sunna la. Attahiyaatu lillahi, zakiyaatu lillahi, tayibaatu salawaatu lillahi, comme niñ ko xamee. Ñii dinañ ngëneel la, ñii ne sunna la. Dégg nga de, dégg nga bépp taaya rek moom tabaarakallaahu ngëneel la, sunna la. Kon xuutee nag siiw na, tàkk na, siiw na. Saba mi ngi bàyyi ko ci tàkk-tàkkal, waaye siiw ngoy firi. Siiw na ci diggante borom mazhab yi ca baat ba. Taxiyaat lillaahi yeeg la nga ca xam noonu sunna la wala mustahab la. Maalik moom dafa ne baat bi sunna la, lenn ne ci ñoom ne mustahab la. Loolu lañ wax ñoom, moo tax kon dafa siiw. Dégg nga mu ngoog. Wa fadluha nga ne li julli Rafo mooy yëkkati sa loxo la dal ihraam fa kàbbaru xarmal ba, yëkkati loxo ba mu tolloog nopp ya wala mu tolloog mbagg ya. Moo tax gasaa naka noonu tax mi dun sant si wal imaam yi ko dul imaam. Imaam du wax sami allahu liman hamida, waaye yow kenn kuy julli da nga wax rabbana walakal hamdu, wax sami allahu liman hamida. Buñ la jiitee nga ne rabbana walakal hamdu, ilimaan waxal la sami allahu liman hamida. Taaminu maamumin, aminoog maamoom, amin am maamoom buñ la jiitee ba imaam ne wala daalin ne la amin. Wa fasin ak kenn kuy julli mutlaqan, moo xam yelu la moo xam biral la, na nga wax amin. Yow kenn booy julli fu fatiha daanoo rek ne la amin. Suñ la jiitee nag te muy yeelu, bu sa fatiha daanoo nel amin. Suñ la jiitee te ñuy biral, bu fatiha ilimaan daanoo nel amin. Kasaa naka noonu imaamun imaam in nataqa dem tudd na bi sirin ci yeelu. Imaam su fekkee kay dafay jiite te yeelu la, bu wax dëgg Yàlla bu fatiha am daanoo na wax amin. Waqra jàngal yow maamoom bi israaril imaam yi ci yeeloog imaam, tarbax nga bénéfice wu. Wa sabih na nga sàbbal fi rukkoo ca rukkoo ba sujjóot sujjóot ba. Subhaana rabbil azim wa bihamdihi, subhaana rabbil a'la wa bihamdihi. Wa tuulu yàgg ga mooy guddal, dégg nga, sopp nañu wa tuulu guddal fi suba ci suba, wa zuhrin ak tusubaar abadan faw tusubaar ak suba booy julli na saar ya togg ca fatiha ja gudd. Wa filan wa wasit ngay wax na nga digg doomu filan saa ci gexe. Wa qasir na nga gàttal maa daalu dul gexe mooy timis ak tàkkusaan. Sharia diine yërmande la, boo gisee mu ne la suba na gudd nga bàyyee ko ci nelaw. Ku bàyyee ko ci nelaw nag gémmentoom ya dàqoogut, boo jàngee lu yàgg rek nelaw ya daw. Te subaa lu tax mu ne na gudd waxtu nelaw la muy sest, jàngal lu bari ndax sa nelaw ya dàqu. Tàkkusaan na gàtt waxtu wàcc la, su boobaa nag da nga war a wàcc dellu ci kër ga ak yooya. Su boobaa dafa war a gàtt, bu guddee rek da lay yóbboo ci guddee. Timis dafa gàtt waxtu fatu, maanaam fat say bagage gannaaw bi nga xegsee ci kër gi defaraat, moo tax loolu la. Gexe boobu ñu bañ mu ñeneen diggu doomu, bu guddee ba xëpp da lay yóbbu ci guddee tëdd, guddee tëdd yóbbu la ci biddanti, biddanti yóbbu la ci yéex a julli fajar. Dégg nga de, wa qasir maada wa rakaatu rakaa ngay wax ne wa atil ca kanam na nga guddal rakaata rakaa ula bu njëkk ba anil uxra walis morom ba, wala anil uxra gannaaw morom ba. Rakaa bu njëkk ba moo war a wan a gën a gudd rakaa, dégg nga, ñaareel bi, te mooy mën a gudd tamit ci kaamil bi, mooy gën a kawe bu ñaareel bi gën a suufee ci téere bi te gën a gàtt. Am na ñu def an gi, an bi maanaa baxdu, comme ni alquran tabaqan an tabaqin, an googu bi maanaa baxdu la, tabaqan baxda tabaqin. Dégg nga, waqat mutil ngay wax ne wa fil juluu seen ñaari jotaay ya xat mutil guddaleef na axiiru bu mujj ba, ñaari toogaayi taaya yi, taaya bu mujj bi ngay war a sëlmale mooy war a gën a gudd bu njëkk ba. Mu kabbiran mbir mu muy aji kabbaar inda shuru'i fa xaraf ga, liggéey bu ne allahu akbar ja ak liggéey bay ànd, mu tasil muy aji jokkoo, allahu akbar ja ak jëf jaay ànd. Ñu ne faw mu ne illa an isnatayn, lu dul mu bàyyee ko ci ñaar, kooka de du wax, day noppi xataa yastaqila ba mu temm, day bàyyi ba taxaw jodd door a wax allahu akbar. Fii rek la làmmeñ di noppaloo ki julli, li ko mooy fi nga commencé julli ba bi nga sëlmal sa làmmeñ noppaluwut. Nga kàbbaar xarmal rek jàng fatiha, fatiha jeex rek nga jàng saar, saar jeex rek nga kàbbaar rukkoo, ba nga rukkoo waxee rek nga sàbbaal, nga sàbbaal rek si génne sama liman hamida, jógee koo ca rek demaat sujjooti. Fenn rek la làmmeñ di noppaloo, foo xamee ñaari rakkaa war a indi li des, da ngay noppi ba taxaw door a wax allahu akbar. Xunuutu naa suñu xunuut bi lafzihi ca baatam ba masmu, dégg nga, masmu ba de buñ dégg samaaw la, noonu lañ ko déggee. Indi baat boobu nga xam ne moom lañ déggee mu nekk lu rot jëlee ko ci yonantu muy allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka ba mu jeex bi suba ci suba siran ci yellu nag saabiqu rukkoo muy ak jiitu rukkoo ba. Boo ko fàttee nag ba rukkoo ba pare mën nga koo def avant ngay sujjooti. Wayu kuréwu sibeef na duwaa wu ñaan bil ihraami ca kabaru xarma ba, kabaru xarma pare di ñaan, kabaru xarma kenn du fa ñaan, kabaru xarma rek ngay def. Aw ba'dahu wala gannaaw bi nga kabaru xarma pare tamit di ñaanati sib nañ ko. Aw biir rukkoo wala ci rukkoo ba saami ba aji yëkkati ko, rukkoo dañ fay sàbbal kenn du fa ñaan. Aw wastal xamdi wala ci aw, dégg nga, aw wastal xamdi la wala ci digg fatiha, waaye lam ci namu biir ga rek, ba du digg ba sax, biir gi rek, biir fatiha rek fi nga commencé muy jeex boo fi ñaanee bëgguñ ko.
Wasta suurati ak biir saar wa ngoy firee. Aw qablaha wala njëkk saar wa ngaa jàng fatiha dalagoo saar di ñaan. Aw daawatun wala ñaan maxsuuratun gade guñ gaw. Sib nañ ci kiy julli mu gaw ak ñaan. Ñaan nga mu gaw ko ci ñaar wala dégg nga, dégg nga, dégg nga, ñaan duñ ko gaw, nu mu gën a gawarte woo rek moom ñaan ci lay gën a nangu. Mooy gaw ñaanam gi ci lu ñu ràññale, loolu rek lay ñaan. Bët bu set lu rek ngay ñaan. Sa ñaan yi mooy rabbana atina, donte lépp a ngi ci. Léeg-léeg na del def tafannun dugg ci yeneen ñaan ya, wala sax nga koo gaw ci ñenn, sa yaay ak sa baay rek ngay ñaanal, ñi ci des ñëw, wala sa jabar, wala sax nga tànn sa yenn jabar di leen ñaanal. Déedéet. Ali ibnu Abi Talib mos naa fekk waajuy ñaan, gaw ko lool ne yow Yàlla, Yàlla nga ma, mu dóor ko ci mbagg yi ne ko xatal nga lu Yàlla yaatal, del wax yow Yàlla, Yàlla nga ñu, nga ñu moo gën a matale Yàlla nga ma. Dégg nga, dégg nga. Aw du'a wala ñaan bi lu juloo si toogaay awalu bu njëkk ba, toogaay bu njëkk ba kenn du fa ñaan. Aw ba'da taslimil imaami wala gannaaw sëlmal ak imaam al mukmili ki war a mottali julleem nga. Sa julli gi matagut, yaa ngi war a jug fay la des, imaam sëlmal nga nekk fay ñaan, yow kay jugal indi li des, booy paree sëlmal nga door a ñaan. Aw xamdu aynin wala gëmmu bët, bët kenn du ko gëmmu ci julli, mel ni ngaa gis loola jommal. Lislaam bëggul nit ku nifaaq, nit ko xam ak nifaaq bëggut ko. Boo gisee lu xaraam nag nga traversé mën ngaa gëmmu. Wa du'a ak ñaan bil ajami ci ajam làkk. Boo mënee arab ñaanal ci arab moo gën a barke, moom la yonent bi di wax. Soo mënul arab nag ñaanal ci làng woo man, Yàlla dégg na làng yépp, dégg nga, dégg nga. Waaye nag ki man arab lañ wax, ki mënul arab moom lam man rek mooy ñaanam. Aw xamlu wala xenoom shay an dara bi kummin ci loxol mbubbam aw fami wala gémmañam. Bu njëkk mag ja ci seen loxoy mbubb yi la ñuy def seen poos ya, nga def ci weccen muy yëngatu. Farqaatun kottu baaraam, tashbikun roflante baaraam, aw taxasurun wala jatu, iqaawu coofeerloom, wa an yufkir muy xalaat bi dunyan ci mbiram àdduna yëpp sib nañ ko. Wa abtaloo yàq na ñoom fuqahaaw ya salaata man xat xaxaxa jullee ci xaqataay, aw muxdisin mbaa ku tojle, wa in bi sabqin dala ci jiitu la, aw saxa wala mu jama ci biir ci la juumee tojle, julli ga yàqu na. Kottante ay baaraam sib nañ ko, di ko kottu nii. Rooflante leen mooy tasbiik, sib nañ ko. Taxasur jatu mooy jël sa loxo yi teg ko ci sa ndigg yi mel ni kuy taxaw taxawaayu guerrier. Iqaawu mooy jonkanaayu bawkat boobu ni muy coofeerloo, ba ngay taawe nga def ko, wala ba nga xamee diggante ñaari sujjóot yi nga def ko ca déedéet. Mbiram àdduna nga koy xalaat bëgguñu ko, yombul nag julli ba pare da xalaatoo dara. Saxaaba yi mos nañ leen cee tegal, ñoom duñ naafiq, jullit piir lañu. Ku julli ba sa julli gi jeex xalaatoo dara, yaa moom gëléem yi. Abubakar moo ci gën a nekk jàmbaar. Ba mu demee bay taaya ci la xalaat. Ñu laaj ko ne ko loo xalaat? Mu ne xee gëléem yu bari yi ba pare fu ma leen di xeew. Kon jamono ji nag wax dëgg Yàlla booy julli sa xel mi dana dem fu ne, Casamance, dem Amérique, fu ne mu dem ba waaja doon julli rek. Bu jullee rek waajee xalaat, imaam ji sëlmal ne waaw ndax sama julli gi mën naa motu? Mu ne ko non imaam des na de, ndax man boo commencé an kàbbaar rek mooy commencé Cees di xalaat, te da ngaa sonn rek si pour rek ma sëlmal, nga sëlmal, kon des na de. Awi du'a wu bil juloosil awali aw ba'da taslimin imaami al mukmili aw xam du'a aynin, dégg nga. Julli ku ca xàqataay mu yàqu, yaa ko tay tayoo ko. Buy ci yeneen masab yi sax njàpp la yàqal na, ku mel ni Saafi yu na yi, buy Maali na njàpp la yàquwut. Maam Alaaji Abdoulaye dafa daan wax ne mooy tamit ku leen xàqataay juróom benn yëfu ci ne. Mu ne boo xàqataayee dana tax ki la ragaloon ñeme la, dafay yóbbu dignité, dafay yóbbu tamit ak wegeel, dafay wowal xol. Yu bari la ca lim ci téere bu ñu tuddee Mufidul Anaam, mu way na ko ci lii nga xam ne xàqataay da koy jural ki koy def. Dégg nga de, tojle bi ngay sóobu ci julli gi danga fa ndeke toj may jiitu julli gi yàqu na, wala ci biir julli gi sax nga tojle yàqu na. Wala akalu lekk wa surbeeg naan wa nafqin ak wala udda limeef na ko ca. Xay an waccu salaaman ak sëlmal aw kalaaman wala wax am dam ci tay. Yaa lekk tay ko wala nga naan wala nga wal lépp boo ko tayee yàqu na. Boo ko tayut nag mën nañ koo sujjóotal ba'da salaam. Waccu noona tamit yaa ko tay looju Mu yàqu na. Sëlmal julli ga matagut, yaa ko tay nga sëlmal te des na, yàqu na. Yaa wax wax gu dul xéwénal julli ga te yaa ko tay, julli ga yàqu na. Aw sajada wala mu sujjoot xabli ya, sujjoot bay ko jox xabla man lam yarka, ku jotut lu mat ab rakkaa. Li nga jot ci sa gannaaw maam ilimaan matul rakkaa, muy sujjoot xabla nga sujjoot ànd ak moom, la nga xam ak néew yàqu na, ndax ma doogoo maamoom. Aw qaddama wala mu jiital baadiya ku jug baada mutlaqan faw, moo xam xam na lu mat rakkaa, moo xam xamu ko, faa yi da nga wat loola. Baada mooy ku koo xamee ne nii yaa ngi ànd ak imaam, jot nga lu mat ab rakkaa, muy sujjoot baada, ngay dem di sujjoot ànd ak moom, sa julli gi jeexagul ngay sëlmal, mu ne kon julli ga yàqu na. Am na ñu ne boo ko tayul nag yàquwut, boo ko tayee ñi kii nag moom dafa tënk ne boo ko tayee boo ko tayul yëpp yàqu na. Moo tax mu ne mutlaqan, dégg nga de. Aw tarkal xabli wala bàyyi sujjóot bay ko jox xabla intaala bu yàggee zamanu jamono ja, wa kaana te nekk la ko waral xam naqasi salaasin ci wàññi ñetti sunna min sunna nin ciy sunna, ci wàññi ñett min sunna nin ciy sunna. Bàyyi nga aw saar par exemple, saar wa taxawaay ba sunna la, jàng nga sunna la, yeelu ga wala biral ga yëpp sunna la, muy ñetti sunna. Nga waroon sujjóot xabla salaam, sujjóotuloo ko ba teqalikoo place ba wala yàgga fa waaye def nga fa yàgg na, julli ga yàqu na. Aw saada wala mu dolli bil hamdi ci tay li rukkuni ñeel ponk fi'li yin bay ko jug jëf. Julli loo ca dolli yaa ko tay, julli ga yàqu na. Sujjóot ñaari yoon la nga tay sujjóot ñetti yoon. Faatiha benn yoon lañ koy jàng, jàng ko ñaari yoon ci benn rakka, yàqu na. Aw an fadilatin wala ngëneel sujjóoda qabliya mu sujjóotul qabla. Aw an fadilatin wala mu sujjóotal ngëneel gum bàyyi sujjóotal qabla, sujjóotal qabla. Boo ko sujjóotee ba'da moom yàqu dara, julli ga pare na ba pare, ba'da yaa ngi ci yokk sa jëfi bopp la. Waaye sujjóotu qabla nga bàyyi ngëneel lu mel ni xunóot tax nga di ko sujjóotu sujjóotu ba'da, julli ga yàqu na. Aw xat taraka wala mu bàyyi rukkunan ponk, aw sartan wala sarta bi xam din ci tay. Sarta ya jàngoon nga ko, ponk ya jàngoon nga ko, nga bàyyi ca benn te fekk yaa ko tay. Rukkoo ponk la, sujjóot ponk la, fatiha ponk la, nga bàyyi ca benn yaa ko tay, kenn mënu koo dabaatal, day yàqu. Tay gaa tax sujjóotu sahwi lañ jàng, mais sujjóotu xam di kenn jàngut ko. Sarta tamit ca biti julli ga lay nekk, laab ci xadas, laab ci xabas, suturaal sa awra, jublu penku, nga bàyyi ko, yaa ko tay, lottoo ca, fàttewuloo ko, julli ga yàqu na. Dégg nga de. Aw rakkaatayni mbaa ñaari rakkaa siidata dolleef na leen fi subiyaa ci subam ga. Suba ku ca dolli ñaari rakkaa muy ñeent, yaa tay tayoo, julli ga yàqu na ndax nga dolli kem. Aw arbaan wala ñeent fii ma siwaaha ci lu duhut suba, in saha ndela jamaj na. Kon loolu da boo ko def tamit julli ga yàqu na. Jamaj donte moo ko waral tamit yàqu na, maanaam tusubaar nga dolli ci ñeent muy juróom-ñett yàqu na. Buy timis nag boo ci dollee ñett muy juróom-benn yàqu na. Am na sa gën a boo ci dollee ñaar muy juróom yàqu na, ndax juróom fa jege juróom-benn te lu jege dara dañ ko jox xàtteem ba. Wala fuqaa maa qaaraba shay yu'ta hukmuhu. Moo tax kon yooyu day yàqu julli gi, dégg nga, baax na.